Indi porte toog di leen say kay ak yëpp rek demoon li nga xamante ni moo jëm ci wàllum njàng ak njàngale. Noonu la ko fësalee ci xëtam bu njëkk, moom moo àddoo ci wàll wi. Ki mu doon moo di suñu jant réew di Le Soleil yéenekaay bi nga xam ne dafa mel ni kuy ñaax ci benn wet ñi nga xam ne ñoo nekk jàngalekat yi, waaye loolu da cee ànd ak ki nga xam ne moom moo nekk njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Ni ki démb daal bi muy jano ak ki nga xam ni ñoom ñoo nekk ay jëwriñam, waxtaan ak ñoom ci lu yaatoo yaatu lu ñeewal wàllum njàng meek njàngale mi, ne daal na mu gën a gaawee bëgg na la ñu xaatim ak ñi nga xam ñoo di jëwriñ yi, ñu daal di passé à l'acte. Bu ko defee ñoom ñi nga xam ñoo nekk ay jàngalekat waaye tam bokk ci ndongo yi mën a gis seen bopp ci wàll wi. Démb conseil des ministres, Macky Sall ne ni koo xam ne ku ferme la ci décision bi ni mel. Bu fekkente ni indi nañ wàññite ñeewal 24 weer yi nga xam ne moom la ñu fas yéene woon dala enclenché lu ñeewal wàllum njàng meek njàngale mi ngi rek xaatim lu jëm ci wàll wi. Fu mu toll ni wàññi nañ ko ba mu toll ci 20 weer, te loolu dinañ ko dooree ak mois de mai bi nga xam ne la ñu dëgmal. Waaye nag ba léegi ay lënt lëntu jot des rek loo xam ne lu ñu war a mën a leeral la, bokk ci ñaar ci ay syndicats yi nga xam ne ba léegi ñu nga lànk tëdd ca naaj ba xaatima guñ, ñoom tam daal lañ dugg ci li nga xam ne moo di wàll wi. Mënees na jàpp ne du yàgg dara ab déggoo dina ci am, ndaxte waxtu duggaat ci biir classe yi jot na ne mu gën a gaawee amet.
Ñaari maire yi di maire Ndakaaru ak maire Guédiawaye, wéetaay bu métti moo leen nar a yor. Ki nga xamante ne nii moom mooy Barthélémy Dias bu Ndakaaru, moom juróomi kaso prison moo koy yor. Ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara, moom dafa wéet lool ca mairie ga.
Noonu la ko duppee moom tam ci xëtam bu njëkk, jot cee dellu si waat ci lu yaatoo yaatu. Mu ngi wuyut li nga xam ne moo di Sud Quotidien, moom mi àddoo ci wàll waaye tam bokk taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko am. Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk dara door ci wàll wi, ànd ci li nga xam ne moo di Sud Quotidien. Barthélémy Dias moom mooy jiitu ci wàll wi ndax jafe-jafe yi nga xam ne jot na ko am ni ki démb muy jàkkaarloo ki nga xam ne moo di attekat bi, ndaxte moom bu fekkee sax fu mu toll ni amoon na délibération boo xam ne demoon na ci faveuram, dara tollu daanaka ci 2 at yoo xamante ni 6 weer yi moom la dara tëdd, 25 million ci suñu ay koppar mu doon ko fay comme ndàmpaay ñi nga xam ñoo di way juru ndem si Yàlla Njaga Juuf. Li ni mel nag moom la dàqandi woon ba tax mu indiwaat ci kanamu attekat bi. Loolee moo tax ni ki démb jàkkaarloo nag waa ji moom ak avocat am, ñenn ci ñi nga xam ne ñoo bokkee ci wàllu ñoom tam kenn gisul leen, bu fekkee nekkul ne Papa Ndiaga Diouf moo teew ci boobule atte, bokk ci ñi nga xam ñoo di avocat am. Tax nag layo bi jot na am, waaye procureur de la République la mu sàkk gi la yoon moo yóotu ba yegg ci lool, ndaxte 5 atu kaso moom lay sàkk, bokk ci li nga xam ne daal moo di 150 millions de francs CFA. Li ni mel nekk loo xam ne daanaka mënees na ko multiplier par juróom wala juróom benn ci somme ba nga xam ne wala jot na fay ci yoon bu njëkk ba. Voilà, li ci wét bër mooy Barthélémy Dias fu mu toll ni guddi bër setagul la nekk, ndaxte ngir mu xam lan may mujjee ci wàll wi faaw rek mu xaar ba jur 18 ci weeru mois de mai bi nga xam ne lu ñu dëgmal amee.
Sud Quotidien sax loolu la ñuy xabaar ci xëtam ku njëkk, di ñu xamal ne Barthélémy Dias daal ëllëgëm 18 mai la koy xam.
Noonu lay demee ci wàllu njëkk bi nga xamante ni mooy taxawaay bi ñu ci war a mën a abbu, mu di leneen loo xam ne mooy tukkee ci wàll wi. Ginnaaw Sud Quotidien bi nga xam ne jot na àddoo ci gën a nag wet, moom tam Walf Quotidien yoon boobu la abbu, jàpp ne ndax fu mu toll nii mën a jàpp ne ab jafe-jafe gu mat sëkk dafa juddu ci diggante ñaar ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a ës ci langum politique bu Sénégal. Barthélémy Dias lay wuyoo, maire bu Dakar, keneen ka moo di Ousmane Sonko, moom tam maire bu Ziguinchor. Ñoom ñoo àddoo ci wàllu ñaari ponk yi ni mel daal nekk loo xam ne lu ñu war a mën a ab la. Barthélémy Dias la mooy nekk ëllëgëm fa nga xam ne moo di mairie bu Dakar, waaye rawatina li nga xam ne moo tukkee ci wàllum langum politique bu Sénégal, ndax bu fekkee 5 at ya mu war a def ci mairie bu Ndakaaru dañ ko war a def ràpp ci biir kaso gi. Waaye tam naka la nit mën a comprendre ko daan 2 at 6 weer mu dal ko tëdd ràpp, bokk ci li nga xam ne moo di 25 ci ay millions yi mu fay ci ay koppar gi la yoon gaañ daal yëkkatiwaat lu toll ci 150 millions di ko sàkku ngir rek ñu fay ko ñi nga xam ñoo nekk ay victime. Loolu nekk na loo xam ne ab jiwaloo indi na ci wàll wi, moo tax ñenn ñi jàpp ne ndax nekkul ne politique bu Sénégal moo déclenché waat ci geneen ak wet, ndax tamit machine judiciaire bi ni mel mënul enclenché waat loo xam ne wàllum jiyo wala xiiro ak ngaayo la indiwaat comme na mu amee woon ci mois de mars amet.
Turbine yéenekaay moo tax ci kaw turbine bi mu xëy teg ca ki nga xam ne moom mooy maire Ndakaaru, naan ñu boo wattut nag dina ñàkk li nga xam ne moom mooy siège boobu.
Ñàkk déggoo bi mënees na cee taxaw, waaye mënees si ni mel daal moom moo ci wàll, ndax la ko waral mooy falum ga nga xam ne jot naa am ca mairie bu Ndakaaru. Risque yu de mat dëkk wala sax nag am doole lool moom mooy pesé ci li nga xam ne ngir mu ñàkk mairie boobule. La koy waral mooy 5 at ya mu fa war a toog ngir liggéeyal askanu Ndakaaru, askanu Sénégal, boo moytul du mën a nekk luy antu. Waaw, mën na nekk loo xam ne tam luy antu lay doon. Lépp daal mu ngi dépendre ci juge bi nga xam ne 18 ci weeru mai dina dala joxe li nga xam ne moo di verdict bi. La lee daal mooy que ne jurisprudence bi nga xamante ni Khalifa Ababacar Sall jot na ko am ci gën wet ak nga xamante ni moo nekk ñenn ci ay jegeñaaleem, ku ci nekk daal séntu ba nga xam ne jot ko wàccee, moo tax yoon bi ni mel moom la àbb. Moom tam Walf Quotidien gis nga ko ci xëtam bu njëkk, mu des ak ñaar ñi nga xam ne ñoom la seen nataal ne xël ci xëtu yéenekaay bi dala taxaw, Ousmane Sonko ak nga xam ne moo di Barthélémy Dias dañuy wuyoo. Machine judiciaire bi kenn ku ci ne déclenché wu na ci sa wet. Bu fekkee Ousmane Sonko la, mbirum Adji Sarr ak nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko mujjee nañ ko delloo si waat ci seen politique bi. Leneen loo xam ne jot naa wàcc ci seen bi moo di lu ñëwoon mbirum Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf, ñaar ñi seen ëllëg ci wàllum politique ak maire ci diire, ndax duñ ko defee ci ndungu siin wala dina nekk loo xam ne seen fauteuil.
Maire lañ koy amale. Laaj bu samp la, ñu xool fu wanent mujjee ki gëtam amet.
Walf Quotidien dafa des ci loolu, waaye laaxaale ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, di ñu xamal ne Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko fi mu toll ni gasal nañ leen kàmb ga leen i suul.
Noonu la ko dala xamale, ndax Vox Populi moom moo dala yóbbu tam ci wàllu yu ni mel. Moom si jëm boppam jàpp ne bu fekkente ni am na beneen yokkute bu ñu war a am, benn at la am tey jii, ginnaaw ba nga xamante ni jot nañ ko amal ba noppi, ginnaaw un an, 3 fan ci weeru mars atum 2021, 3 fan ci weeru mars atum 2022. Loolee moo wàcc niki tey jii, ñu dellu si waat ci mois de mars la nga xam ne jotoon na fi am ak ñëpp ñi nga xam ñoo fi indi ay jafeñ-jafeñ ci wàllum nekkin. Kaaraange bu Sénégal moom la ñuy trubale woon ba mu mat sëkk. Leneen loo xam ne wàcce na ci génn ak wet moo di lu ñëwal li nga xamante ni moo dem bakkan yi ci dara dem, toll nañ ci 14 ci ay doom aadama, lu toll daanaka ci 600 personnes yi nga xam ne ñoom tam jot nañ ci am ay gaañu gaañu. La nga war nag moo taxaw ci wàllu mooy naka rek la ñuy def mën a fàttaliku li nga xamante ni ci lu positif lañ koy amalee, mooy justice bi ñuy xaarandi ci wàllu ñu def ko ci na mu waree. Nee nañ daal bëccëg yooyu lée ay saxaar jotoon naa jolli, xeer fu ne la doon yuuxu, waaye nag tekk na ci tiitaange njàqare amoon na fu nekk ci biir Sénégal, rawatina fa nga xamante ni daanaka moo di yoon ba Ousmane Sonko abboon gi rek dem wuy ji. Li ni mel la ko ca fekkoon yëpp moo di ginnaaw ak bootub loxo ba ñu ko jàpp daal di ko yóbbu fa nga xamante ni moo di ca gendarmerie ba, ak nañ ko téye fa nga xam ne moo di ci boobule camp daal, lépp indi woon na coow, gaañu daal di fa taxaw ngir rek sàkk ñu bàyyi ko ci ne mu gën a gaawee. Loolu moo bokk ci bés bi nga xam ne àllarba la woon, tey jile benn at mu enclenché woon coow loo xam ne bari na lool te wuute boobu nag lu mu yóbbu bari na lool, moo di askanu Sénégal ba ndégi ni kenn mënu cee gis boppam ndax jafe-jafe yi nga xam ne jotoon na am ci bés boobule 3 fan ci weeru mars atum 2021 la woon amet.
Moo tax Walf Quotidien di ñu wax ne dossier yooyu nga xamante ni mooy Adji Sarr ak Ndiaga Diouf, fi mu toll nii dindi nañ poussière bi, daal di dem ci li nga xamante ne nii moom mooy Le Témoin yéenekaay.
Témoin yéenekaay moo amal témoignage bi ni mel, jàpp ne kawo dëgg moom moo amoon ci bis boobule retour mu dellu si waat ci li nga xam ne moo di boobule semaine. Ay bés bi ni mel mu ngi doore woon ci àllarba, tey ji la alxames la ñu nekk, waaye teewul benn fan bi kese moom la ñu retenir, moo ñeen 3 fan ci weeru mars. Askanu Sénégal ñoo ci amoon ay jafe-jafe, kenn ki ci marché Adji Sarr moom lay wuyoo, keneen ki Ousmane Sonko moom la ñeeweloon. Askanu Sénégal ñoom ñoom bamboon ànd nekk benn ne li ni mel daal dinañ ko bañ ci na mu gënee, ndax la ñuy waral daal mooy lépp lu ñu mën a def dinañ ko xool bu baax a baax, de sorte que li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum nekkin ak ci wàllum doxalin ñu xoolaat ko ba yenn coow yi nekk loo xam ne lu ñuy dindi la. Kaw bi ni mel nag moo indi woon lu bare bare ci biir askanu Sénégal yàqu bu baax a baax. La koy waral mooy taxawaay bi nga xam ne waroon nañ ko mën a àbb, bu ko defee ñenn ci askan bi nga xam ne amoon nañ ay jafe-jafe mën ci gis seen bopp. Fukki doomu aadama ak ñeent yi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñenn ci seen ay waajur àddu nañ ci wàllu wi ni mel, jàpp ne jot nañu indiwaat justice ci ne mu gën a gaaw. Wala leneen loo xam ne war nañ ci mën a àddu ci genn wet ngir ñu xoolaat leneen loo xamante ni moo ci gën, mooy ñi nga xam ne ñoo di am ay gaañu gaañu yu métti lool ba ndégi ni am na ñoo xam ne ñu ngi faju ba léegi gisaguñ seen bopp ci li nga xamante ni moo di ëllëgu boobu le mbir. Waaye nag ñeewal lu jëm ci wàllum justice moom dinañ ko xoolaat bu baax a baax, su ko defee ñenn ñi mën cee gis seen bopp. Leneen loo xam ne tam dinañ ci taxaw ni mu gën a gaawee moo di lëkkaloo bi nga xamante ni war naa mën a am ci ñenn ñi nga xam ñoo nekkoon ci wàllu yi doon yëngatu, muy lu jëm ci wàllum yoon ak la nga xamante tamit moo jëm ci wàllum ay avocat daal nañ enclenché bi les machines ni mu gën a gaawee ngir ñi ñàkk seen doom xam fan la wane di mu jéggi gëtam ci bile dossier amet.
Lux mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay tey dañoo dugg ci biir lébu gi, di ñu wax ne lébu yi dañoo mer ba futtu.
Mer ba futtu lañ def ñoom tam boobu la guerre manees naa jàpp ne dinañ ko abbu, ndax wàcc ci mbedd mi yëngu-yëngal noonu lañ koy amale. Lépp nag mu ngi tënku ci wàllum foncier bi nga xam ne jot naa am foofu la ci diwaanu Ngor, Wakaam, Yoff, Rufisque ba baax ñi, ñoom ñëpp daal ñoom mer ba futtu. La ko waral mooy que ni dossier yi ñu jàpp ne ay terrain li Macky Sall ak nguuram fas yéene yëkkati di ko caxat-caxatee ak a jox ñenn ci askan bi ngir rek ñu daal di ko baaxoo, dafa nekk loo xam ne duñ ko mën a nangu, ndax lu leen ndax loo xam ne la ñoom seen bopp ñoo ko moom. Loolu moo indi coow li nga xamante ni moo waral yenn ci ay lébu wàcc ci mbedd mi di jàmmaarloog ñi nga xam ñoo di force takk der yi. Leneen loo xam ne jot na am ci wàllu daal diwaanu Rufisque fa la gën a fësee, bokk itam fa nga xam ne moo di Ngor ak Wakaam, ndax ñoom fu mu toll nii li ñuy sàkku daal mooy lu toll daanaka ci 20 doomu aadama yoo xamante ni ak lu teg la ci ay famille waroon na dugg ci benn surface boo xam ne mu ngi toll daanaka ci 4,5 kilomètres carrés yoo xam ne dañ ko fas yéene yëkkati ngir rek ñoom ñu ñàkk ko. Li ni mel nag moom lañ bañ ba tëdd ci naaj ba kun nag enclenché waxtaan ci ni mu gën a gaawee mooy li nga xamante ni mën naa indi ab solution, ndax daana mën a nekk luy antuwaa wala déet mooy laaj bi nga xam ne jot naa samp. Waaye seen ak jàmmarloo door nañ ko te fas yéene wuñ ci dellu ginnaaw te amuñu li nga xam ne mooy résultat positif amet.
L'Observateur borom gët yu yaatu yi moom ci wàllu yoon la des ba tey ak 3 milliards yi nga xamante ne nii moo nekkoon ci genn bato, mu xëy ci yaatal ci bu baax a baax.
Urée moom lañ doon indi dugal ko ci ab conteneur gi indi ko, bu ko defee njaay jënd wala sax lu mënti doon, waaye yoon ba mu àbboon moom lañ détourné mu dem ca beneen ab yoon. Loolee moo tax nag topp bi nga xam ne jot na ci am koppar yi takku lool, bokk ci 3 milliards yi nga xam ne ñu ngi koy wax, ki nga xam ne sax na moom lañ ci duut ab baaraamu tuuma, turu naa si moom lay duyoo, waaye nag moom ci jëm boppam dafa yëkkati ab baaraamu tuuma duutaat ko keneen koo xam ne turam moo dala siiw ba yegg ci lool. Aziz Ndiaye lay wuyoo, nekk ab promoteur de lutte, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci nekk, madame Massata Ndiaye, ñoom tamit ne la taxay ci wàllu jàpp ne ñi ni mel daal bu fekkente ni am na beneen taxalin boo xamante ni bu ñu war a mën a àbb la, faaw ñu jéem a xoolaat seen bopp, ndax bu fekkente ni Massata Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di Aziz Ndiaye dañ leen a duut ci wàllu jàpp ne lu baree bari ñoom ñoo laale, ndax moom la mu dala jàpp wax ko mooy Loolee nga xam ne moo jëm ci wàllum urée bi da leen ko joxoon ngir ñu jaayal ko, waaye ba léegi France daani xëddin indiwuñ leneen loo xamante ni lu taxaw la. Ba tax na moom tam bi ñu ko duutee baraamu tuuma, mu duut baraamu tuuma ñi ni mel di xaar fan la wanente mu jékki gëtam. Waaye lépp L'Observateur yéenekaay tënk ko ci xëtam gu jëpp, jàpp ne scandale la boo xam ne mag na ba yegg ci lool, te jàpp ne tam daal jot na nu mu gën a gaawee ñu indi ci ab leeral, ndax stratégie bi nga xamante ni am nañ ko mooy dala tuumal li wala sax indi ab flou ci ñi nga xam ñoo di kanamu douane. Waaye nag teewul ab déclaration judiciaire dinañ ko amal ngir indi ab leeraange, waaye tam xool fan la responsabilité dala féete, bokk tam li nga xamante ni moo di att bi ci ni mu gën a gaawee amet.
Guerre ba ca Ukraine nar a ñëw ci plateau bi. Le Quotidien yéene kaay desaat ci bu baax a baax, di ñu xam ne Sénégal moom nee na yoonam nekku ca.
Loolee nekk na li nga xam ne sax wane nañ ko. La ko waral mooy vote ba ñu doon amal ngir rek loo xam ne day sanctionné Russie mi ñu jàpp ne moo déclenché coow li ni mel ba mu yegg ci diwaanu Ukraine, ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan. Waaye nag teewul ay yàqute yu bari loolu am fa. Ba ñu amal vote ba daal ci ONU, ñu baree bari amal nañ ab vote, waaye Sénégal moom dafa ne temb tembaaral, téye ay loxom, bank ay tànkam. La ko waral mooy que ne moom daal day noppi ci mbir mi ni mel, noonu la ko dala tuddee. Moo tax nañuy jàpp ne ci xëtu yéenekaay bi, comme Le Quotidien ni mu ko waxee, le Sénégal s'en mêle pas, maanaam duggul ci li nga xamante ni moo di coow li ni mel, ndax jàpp ne daal lépp na abstenir ci ni mu gën a gaawee. Dakar tamit tam amal wàllu wi ni mel. Mu mel ni Sénégal dafa mel ni benn taxan bu mu àbbu daal mooy que ni na am ay gëtam daal di seetaan ay doomam, mu aar leen ci ne mu gënee. Waaye lu jëm ci wàllum coow mbii coog mbaalo bi ni mel, na ko bàyyee boromi milliards ak boromi koppar yi nga xam ne daal daanaka ñoo déclenché boobu la coow. Kun daal fetal yi bu dee mu ngi tëf tafit, feneen lay fëkke, waaye nekkul ci biir Sénégal lay soqee ko amet.
Ñu dem xooli ji wàllu tàggat yaram ak Stade yéenekaay.
Moom mi ci àddu ci wàll wi, ay Sénégalais lañ nekkee ca bitim réew daana ñëw ci équipe nationale bu Sénégal, waaw wala déet, moo di laaj bi nga xam ne moom la samp ci xëtam gu njëkk, ndax dafa ñeewal barrage Coupe du monde 2022 ba ñu amalee ca Qatar. Bu fekkente ni ñenn ñi aaya ne neen duñ ci bokk, Russie lay wuyoo. Sénégal moom mënees na bokkee ci wàll wi, te ba moytul ñetti ci ay doom yi fës ci xëtu yéenekaay bi dinañ ci bokk, ndaxte ñu ngay wuyoo Boubacar Kamara ma nga xam moo nekkee ca Marseille, ñuy wax sax la nga xam ne moo transfert am ca Angleterre. Kenn ka nekkee ca Angleterre déjà moom tamit mu ngi noonee, mën naa bokkee ci wàll wi. Keneen tamit ba dégg ni ci la war a mën a bokk, ndax ñoom ñett ñëpp ci diwaanu France fa lañ dala nekkee. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Sofiane Diop. Waaye daal li ci wit boor mooy ñu ngi xaarandi ndax Malang Sarr moom tam dina bokk ci boobule liste. Li ci wit boor daal mooy Sénégal am na yaakaar bi ni mel, te loolee mën naa nekk loo xam ne luy antu la. Waaye ne leneen loo xam ne jot na ci àddu moo di Liverpool ak Paris Saint-Germain, ëllëgu Sadio Mané ak nga xam ne moo di Kylian Mbappé, ay transfert yi waaj a ñëw. Teewul tamit ay waxtaan ñu ngi ci biir amet. Li moo ci gënoon fës ci Stade Quotidien.
Bu ñu ci noppee, ñu dem xool ji sunu làmb tey lu mu làmboo.
La mu làmbool mooy rinkum bi war a dox ci diggante ñaar ñi ñu doon wax dana am waaw wala déet. Boy Niang lay wuyu ak Balla Gaye 2. Li ni mel mënees na jàpp ne waaw, benn fan ci weeru janvier atum 2023 ba ñuy dëgmal ci kanam sori na lool, waaye nag li ni mel mën naa nekk loo xam ne luy antu lay doon. Moom mi nga xam ne moo di Gaston Mbengue, date boobu la retenir. Kunda mënees na jàpp ne ñu doon yaakaar ne Balla Gaye du accepté ngir bëri ak nga xam ne moo di Boy Niang, moom jot naa nangu boobu le combat. Waaye daal li ci wét boor mooy ab yoon la boo ak tànk yoo xam ne dinañ ko àbbandi ngir ko xam exactement fan la wante mujj ki gëtëm. Waaye li ci wét boor daal mooy que ni rinkum baa ngi noonu la taxaw na, Gaston retenir na ab date. Lan mooy nekk finalité bi? Li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy amet.
Sama ndijaay de, sama jour anniversaire la jàpp bésam, te moom bésam kenn du ko ko yàqal. Moom bu xësee ba jàpp dataam moom, ku ko jéem a def dara da ngay am ak moom.